Tey nag dinaa leen jàngal nan ngeen di def ba arranger seen néegu sëy yi nga xam ne dafa yàqu ba mu jubbantiku ba beesaat tàq. Waaye balaa may commencer nag pour waxtaan ak yéen ci loolu, ma bëgg nag yéen samay xarit, yéen ñi may topp, ngeen dem xooli Maître Maimouna TV. Fan la? YouTube. Aha, pour yéen ñi nga xam ni yéen góor ñi da ngeen a ragal takkal, da ngeen a ragal takk jabar, jigéen ñi nga xam ne dañoo ragal dugg ci néegu sëy, ak jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir néegu sëy mais ci tolof tolof rek la ñu dëkk ba xalaat divorce, ñooñu moo tax may wax. Ma bëgg ngeen ñëw abonné ci Maître Maimouna TV, YouTube la xewe. Foofu boo leen fa demee, def nañ fa ay film yu am solo yoo xam ne pour képp koo xam ne am nga problème la, boo ci duggee sa problème day deñ ba set wecc, day résoudre. Ma bëgg nag ni ngeen ma toppee ci TikTok bi, nekk plus de 80 000 abonnés, ma bëgg loolu ci yéen. Ma bëgg ngeen toppee ma ko noonu ci YouTube bi. Boo leen ma ko toppee noonu ci YouTube bi, ma mën a dugal nag aha film yi, ñu àndandoo seetaan ko, suñu néegi gën a neex, gën a barke. Te it man mii maa ko joué. Kon nag daw leen ci YouTube Maître Maimouna TV, comme ça ñun ñëpp suñu sëy yi mën a àndandoo neex. Merci beaucoup. Léegi nag pour ñu ñëw nag ci sujet bi nga xam ni pour tey la. Léeg-léeg liñ leen di faral di wax mooy su sëy yàqoo rek yàqu na, ku nekk na nga dem. Tey nag dinaa leen wax li nga xam ne duñ leen ko faral di wax, te it day marché. Gis nga sëy léeg-léeg bu problème yi dépassé ku ne ba kenn waxatul ak moroomam, doon problème yu grave, li ñu war a mën a def mooy ku nekk na nga toog à part ci sa côté, ku ne xalaat ni amul benn góor bu mës a jóg dem pour takk jabar parce que daf ko bañ. Amul it benn jigéen boo xam ne jóg na taxaw pour dem ñu takk ko mu sëy ba pare bëgg a rey jëkkër ji. Dëgg la, tey jii jigéen ñu bari ñi ngi jóg pour sëy pour intérêt. C'est normal aussi, ndax góor ñi nga xamante ne tamit jóg nañ pour takk jabar pour intérêt la. Su problème yu bari ñëwee dal ci seen kaw, war ngeen a xam ni mën nañ ko arranger, te war ngeen a xam bu ñaar jógee pour jàpp loolu ensemble, dara waru leen a mën a arrêter. Seen problème mooy da ngeen di faral di fàtte seen premier amour bi nga xam ne ca commencement ba la. Na ngeen def attention, ndax waxuma ak jigéen ñi nga xam ne dañuy sëriñtu góor pour mu takk ko te nobu ko, wala sax góor gi nga xam ne dafay sëriñtu jigéen ba takk ko te fekk nobu ko. Ñooñu moom dañu war sax séparé wu, ndax sorcellerie kese la. Ñi may wax mooy ñaar ñi nga xam ne dañu bëggante te Yàlla rek tax, te sincère rek dox ci seen diggante. Ñooñu laa wax ni waruñu séparé wu. C'est-à-dire ñaar ñoo xam ne dañu bëggante ci commencement ba, problème ñëw ñu bëgg a séparé wu. Ñaar ñooñu ñoo tax may wax. Ñaar ñooñu dañu war a toog xalaat, xool fan la erreur bi jóge ci commencement ba. Ñoom ñaar ku ci nekk su gisee erreur ba mu def ci commencement ba, waaye du pour ñu justifier wu. Bu ñu gisee nag seen problème, dañuy daal di toog, ku nekk baalu sa moroom àq, nga recommencer waat nag pour quelque chose. Dafay difficile loolu ci ñu baree bare. Foofu nag ci la ñu bari di tàqalikoo, divorce. Waaye recommencer quelque chose, kooku dafa soxla courage dëgg. Recommencer waat leen, xaritoo gi waat comme avant ngeen di sëy. Recommencer du question ni amul, dafa mel ni amul dara lu fi jot a jàll. Déedéet, am na lu fi jot a jàll, mais ngeen baalante, ngeen nekkaat, puisque yéen ñaar ñëpp ku ci nekk reconnaître nga say défaut, ngeen baalante de, boo leen àndaate da ngeen di réussir. Puisque nag gis ngeen problème ba jàll ci, génn ci, boo leen amaatee problème dafa yomb lool pour ngeen génn ci. Erreur bi nga xam ne lay def saa su ne muy sëy di tas, di sëy di tas, di sëy di tas, wëlbatiku delluwaat ci première jëkkëram, parce que xam na ni bu baax ne erreur boobu noonu, erreur ba mu fa amoon ba tas, erreur boobu dootu ko fa dalaat, te bu demee dina gérer. Man d'accorduma pour nga divorcer pour la première fois ci boo commencé sa mariage ci lu baax. Mënatu leen dund comme ni ngeen doon dundee avant, waaye mën ngeen créer leneen lu gën a am doole maintenant ci bi ngeen amee ay jàngat ci erreur yi fi jot a am. Léegi nag li ngeen di bâtir mooy ëpp doole fuuf, ndax respect la entre yéen ñaar. Li mën a am ba tax dara entre yéen ñaar mënta dem Mooy ci sa jabar bu fekkee ni mooy na la ak keneen. Foofu nag dootu leen mën a recommencer dara, ndax jigéen mënta bëgg ñaar ci benn benn xol. Dëgg gi mooy recommencer du faiblesse, waaye doole la guy wax: gis naa say défaut, gis say faiblesse, waaye yow laa taamu. Metti na lool, waaye meilleure chose mooy dafa rekk metti. Waaye soo leen bëggee recommencer, bu leen bàyyi ragal yàqal leen. Gi nga lu baax li nga xamante ni yéen ñaar war ngeen ko def, seytaane da koo gis ba tax na mu bëgg leen a kale. Bàyyi leen xel bu baax ci loolu. Da ngeen a war a def ni comme si que yéen ñaar rekk yéen a nekk ci àdduna, ñeneen amuñu fi. Mbëggeel day baal lépp, mbëggeel day gëm lépp, mbëggeel dafay kontaan ci lu baax, mbëggeel dafay bañ lu bon, mbëggeel dafay accepter ci bi mu nekkul ci dëgg, mbëggeel danaan baal ma àq ci bi muy tooñ, mbëggeel dafay sacrifier wu pour keneen ki. Amul dara luy dépasser mbëggeel. Yàlla moo ni géej gi gën a rëy mënta fay mbëggeel. Kon nag boo leen commencé amour yéen ñaar, xam leen ni problème yi fi nekk nii di leen pousser pour ngeen divorcer dafa mel ni géej gu mag a mag te mënta fay seen mbëggeel. Li ma leen di wax nii dëgg la, def leen ko te bu leen divorcer. Aca sama gars yi, comme yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi may topp, ma leen di ñaan ngeen topp ma ci sama chaîne YouTube Maître Maimouna TV. Surtout nag yéen góor ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a takk jabar ragal, yéen jigéen ñi da ngeen a bëgg ci dugg ci néegu sëy ragal. Sama mbokku jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir néegu sëy am problème yu rëy te bëgguñu divorcer, ma indi leen solution fan fii ci YouTube Maître di sama chaîne Maître Maimouna TV. Comme dama am 80 000 abonnés ci TikTok bi, ma leen di ñaan ngeen fekk si ma fii ci YouTube bi. Comme ça dañu def ay vidéo yu am solo, ay vidéo yu am doole yoo xam ne ay film la. Film yi ñu ngi ko badleel ñi nga xam ne mooy dañu am problème mu néegu sëy, ci lañ leen teg pour ñu mën koo xool, pour ñu abonné. Pour nag ñu dugal ko, foog abonné yi nekk ci YouTube xawma TikTok ba ñëw ci YouTube bi fekk si ñu fi ci Maître Maimouna TV. Comme ça ñu mën a lancer vidéo yi, ngeen seetaan ko, mu amal leen njariñ, amal ñu njariñ. Merci beaucoup.